Asalaamaaleykum mbokki Touba Mbacké. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi suñu kilifa, suñu sëriñ, suñu xalif général, muy sëñ Muntaxa Mbacké, di ko ñaanal Yàlla yokk ay fanam lu bëree bëri bëri bëri, mu ànd ak wér gu yaram bu doy, may ko tal ak fekke, waaye di ko gërëm ci taxawaayam ci réew mi. Ndax yéen ñëpp xam ngeen ni at ak genn wàll ci gannaaw musiba mënoon na am Sénégal. Bu dul woon taxawaayam, kon tey jii beneen wax la ñuy wax ci Sénégal. Di jaarale suñu nuyoo ci moom, yeggale ko mbooleem seen njabootu Cheikh Ahmed Bamba Khadimu Rasoul, di leen nuyu, di leen ziar, di leen boole ci ñaan yi ñaanal kilifa gu mag gi. Di am mbégte nag gannaaw loolu nuyu it xalif général Baye Fall ak ñépp ñi nga xam ne moo leen njaboote, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar. Di am mbégte teew tey fii ci dëkk bu sell bii, dëkk bu tedd bii di Touba Mbacké. Li may njëkkee sama wax mooy saa suñu nee dañuy ñëw Touba Mbacké, dina bëri ñoo xam ne dañuy def ay pexe pour saboter visite bi. Ñu bëgg a leeral dara lu ndaw ci fii. Dëkk bii, kenn gënuñoo xam lan mooy orma dëkk bi, kenn gënuñu koo xam te kenn gënuñu koo respecté it. Moo tax jamono la ci gannaaw bi ñu ne dañuy tëgg casserole yi, man mii maa woo sëñ Cheikh Thioro Mbacké ne ko ku dëkk Touba rek te ànd ak ñun te bëgg a tëgg, na taal otoom wala mu jël otoom dem ba Mbacké def ko fa, doog a dellu si Touba, waaye bu ko fa kenn def. Noone it tey jii ba ñuy ñëw lañ leen wax ni fu ñu mënti jaar rek, zone 28 ak lépp lu jege grande mosquée bi, bu fa kenn dem di def caravane wala di politique. Bu ñu paree li ñuy def ci politique nag, dañ doxantu ba foofa, daa def suñuy ziyaara en tant que talibé, daal di dem ñibbi. Kon ñii di politique loolu di ko def ay pexe, nañu noppalu, ndax gënuñu ñoo xam dëkk bi, gënuñu fee bokk te gënuñu ko ormal nag. Ndax ñoom bis bu ne ñu xotti orma dëkk bi, ngeen gis ko, bis bu ne ñu def ko. Ñun ba ñëwee permanence, dañoo génn dëkk bi dem ba Mbàkke def fa permanence. Est-ce que ñoom amuñu fii permanence? Bis bu ne ñu def fi liñ fiy def. Kon ñu nag ñoom bokkuñu. Bu loolu weesoo nag, fii ci dëkk bu tedd bi, suñ fiy wax, il faut ñu waxaat yéen tuuti ci li nga xam ne moo war a doon suñu modèle fii Sénégal. Ndax nag Sénégal dañoo xëy rek ñu ne ñu am ngeen indépendance. Ñu ne indépendance, ñu ne waaw, tànnal nañ leen ay kilifa ñooy jiite réew mi, tànnal nañ leen constitution, tànnal leen ay institution. Waaye loolu musul doon loo xam ne dañoo toog waxtaane ko ci réew mi ba xam ndax lii la ñu bëgg ci suñu constitution, lii la ñu bëgg ci suñuy institution, est-ce que lii méngoo na ak ñun suñuy gëm-gëm, suñuy aada ak suñuy diine? Loolu musul am débat. Moo tax laïcité bi ñuy wax, laïcité bu dee dañ koy déglu ni mooy loo xam ne lii di nguur di état dafa war a féete kaw, tëddee njaaxaanaay, yemale citoyen yépp, parce que Yàllaa def ñun ñëpp ñu bokk réew mi, mu am ay jullit, am ay nasaraan, am ay ñu gëmul, ñu gëm religion maam ya, am ñoo xam ne sax nee nañ gëmuñu dara, waaye ñoom ñëpp doomu Sénégal lañu. Ku ne am nga fi droit. Ñoom ñëpp ñoo bokk état bi. Bu fay impôt jotee, ñëpp ay fay. Kon ñoom ñëpp am nañ fi àq. Bu dee loolu mooy laïcité, état bi yemale ñëpp, tollale leen yëpp, ñun d'accord nañ ci. Waaye bu dee laïcité mooy li ñu tubaab yi di bëgg a jàngal, xam ngeen ni soo demee France tey, ab goru jullit amul droit yor fa ñaari soxna. Nee nañu loolu c'est criminel, polygamie, ñoom nee nañu criminel la. Est-ce que ñun suñu laïcité loolu la? Tey boo demee France, boo demee ci réewu tubaab yi, nee nañ góor ak góor mën nañu sëy, jigéen ak jigéen mën nañu sëy. Est-ce que loolu mooy suñu laïcité? Boo demee ci réewu tubaab yi, boo demee ci réewu tubaab yi, Dañ la naan sëriñ si wala ñi ngànk diine bi, ñoom amuñu droit wax seen gis-gis ci réew mi. Dañu war a dem toog rek ñoom ci église ya ak ci jàkka ya, bàyyi ñeneen yor réew mi di ko doxalee nu mu leen neexee. Est-ce que loolu mooy suñu laïcité? Moo tax ñu ne mbokk yi, dafa jot ñu defar suñu modèle. Topp rek di roy, di roy, di roy ba tey ñu ngi ñu bëgg a imposer loo xam ne xel xalaatu ko, mooy li ñuy wax mbirum góor jigéen ñi, bëgguñu ko imposer suñu réew. Ma ne diine goo dem, diine goo dem, muy diine nasaraan, di diine jullit ak diine gu mu mun doon, ba ci ñi nga xam ne maam ñi lañu gëm, Alxuraan de li mu wax, Alxuraan di nga ko seet ba mu jeex, zakar wa unsa la wax, amul digg bi, góor ngay nekk wala nga ne jigéen. Kan moo ma mën a génneel, kan moo ma mën a génneel ci Alxuraan bu ñu waxee leneen lu wute ak góor wala jigéen? Digg bi amul, gannaaw gi amul, kanam gi amul, da ngay nekk góor mbaa nga ne jigéen. Te loolu nag li sax Yàlla defee ko noonu, loolu mooy fondement société. Pour société di dox, pour société di wéy, il faut góor am, jigéen am, njaboot mun cee am. Bis buñ ko bàyyee, àdduna fa lay jeexee. Moo tax loolu mënuñu koo nangu de. Est-ce que nangu ngeen ci? Est-ce que loolu nañ ko nangu Sénégal? Ñun nag, xam nga mbir boo koy def da nga koy ñeme wala nga ba ko. Bëri na ñu nekk ci réew mi di wax ci politique, ña ci ñeme taxaw jàkkaarloog yéen ne leen man su ngeen ma wóoloo jiital ma Assemblée nationale, dinaa voté loi boo xam ne loolu dañ koy araamal fii ci Sénégal. Ñoom ñëpp ñu ngi laam-laame laam-laame. Xam ngeen Macky Sall, Macky Sall biñ ko waxee ci mbir mi, dafa ne loi bi nga xam ne moo fi nekk, nga xam ne loi vers 1960 ba léegi, loi boobu acte contre nature la wax. Nee na loi boobu doy na, loi boobu doy na. Ñun nee nañu loi boobu réglé wul problème mu ngóor jigéen, parce que àdduna bi dafa toll foo xam ne tubaab bi dañu am seen benn programme, mooy fépp ci àdduna dañu fexe ba imposer ko fa. Kon moom jamono yële bi mu jaaxlee, dafa dem jëli benn loi, nee na contre terrorisme. Abdou Sylla mii ci yooyu lañ ko jàppee ak keneen ak keneen. Waaye loi terrorisme, xam ngeen lan mooy cëslaay bi? Mooy képp ku ne d'accord ma ak Macky Sall, ñu jàpp la ne la terroriste nga. Loolu rek mooy loi bi. Noonu mu defee nag ba dem génne benn loi contre le terrorisme, noonu la waree am fit daa def une loi bu ne Sénégal araamal nañ fi ngóor jigéen. Fii nag laa koy waxee, waxaat ko fi. Ñun bu ngeen ñu wóoloo jox ñu majorité, neewuñu ne de, neewuñu ne de. Dama ne ñun neewuñu ni dañuy dem ci kër jàmbur yi di lu ñëtu di xool nit ñi lu ñuy def. Loolu la vie privée est sacrée. Waaye nag niñ ko bëgg a defee ba tey, suñu sàgganee suñuy film ak suñuy théâtre sax nañ ko fa dugal ak di def ay cérémonie publique. Gis ngeen réewu tubaab yi day am benn benn bés boo xam ne képp kuy góor jigéen am nga sañ-sañu génn def défilé. Est-ce que loolu mën nañ ko xalaat Sénégal? Loolu la ñu bëgg a jëlee ci réew mi. Kon ñun dañu ne su ngeen ñu yóbbu assemblée, affaire Macky Sall yooyu di laam-laame naan li fi nekk baax na, bëgg lu neex tubaab yi, ñun dañuy wax lu leer, dinañu voter loi boo xam ne day leeral loolu définitivement. Ñaareel bi, mbokk yi, dama ne man dama naw Bawol Bawol. Xam ngeen ndax lan? Bawol Bawol dafa am fulla, am fit, am dignité, xam lan mooy mu boppam. Xam nga ñoom dañoo juum, ndax li ñu xëpp ci alal temps yi ci réew mi, ci fii Touba Mbacké lañ fi andi ci alal, te xam ngeen alal bi fu mu jóge de, alal gu ñu sàcc la ci keesu état bi. Liñ fi xëpp ci alal, xëpp ñu ko fenn. Soo dajale woon Sénégal yëpp, li ñu xëpp Touba matul loolu. Li ñu xëpp Sénégal yëpp, boo ko xayma woon, li ñu def Touba gi moo ko ëpp. Waaye dañoo xamul kuy Bawol Bawol. Ma ne Bawol Bawol bëgg na xaalis loolu de, waaye xaalis bu mu ñàkk, xaalis bu mu liggéey, xaalis bu ko lew ba pare, su ko amee pare dugal ko fu lew.
Delloo ko ci yoon yi, moom la ñuy tabaxee université yi, moom la ñuy tabaxee jàkka.